Mu xam ni caaxaan jeex na. Mu bëgg jubóog ndaw si, ndeysaan xamul nu muy def. Mu ne ko taaj ndaw si ni gees gees.
Salaamaaleykum. Kumba. Koŋ-koŋ. Ak kenn newu fi.
Eh, koy seet?
Kumba laay seet.
Gis nga ne Kumba nekk fi.
Waaw, dama koy xaar.
Koy seet nit kay bañ a nekk fi nga jóg dem.
Eh, dew ma fi laay ne déj di ko xaar. Réew yi xam
Xaw ma loo ma wax de, waaye ak yow bu fekkee ne danga maa saaga ba ma lay saaga boobu sax ñëwugoo. Lu fi réer nag dañ naan yow la, ndax yaa fi toog. Booy seet nit bañ na la nekku fi nga jóg dem. Waaye sax yaa ki ngay seet yéen a yam, ndax dangeen di xëy di taxawaalu rek. Bul ma xool, bu fekkee dangaa am jëkkër léegi mu takkal la wujj.
Onge billaay mi na sa gémmiñ la jëm curki jam le ol jam bu ma ko waxati su booxuma la touche du bois sax nag su booxuma sa gémmiñ.
Waa kon kii am na li muy bay. Sànq ba léegi may wax nga ne déjj ni paanu mbali. Yow yaay kii am wujju. Wujju yoo wujju. Sama jëkkër daf ma takkal wujju te waxuma ko. Waaye li neexul duma ko si nag. Ah.
Waay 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 waay. Ay waay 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 waay.
Mu ne ko taaj ndaw si ni gees.
Waaw. Waay. Macha Allah.
Yow koo yab? Booy dugg douche jàmbur doo ñaan.
Yii soxna si, bi ma fi dugg tàlluma la woon, damaa nekkoon ci cas critique. Lii la waa ji naan nga ñamale douche bi jege la dara dàq ko. Te man nag dama fi jaamur, locataire la. Sama néeg a ngi nii, sama néeg a nekk boor boobu. Yow kay laay laaj koy seet.
Man it locataire laa fi.
Ah.
Xamoo sa bopp nag, sa kanam gu ñuul di ma saf taloo daal.
Taloo daal, mais mën naa xam ban genre daal, ay dàll bot wala daal carax wala plastique. Te sax soxna si dangaa salte. Yow ñam nga taloo daal ba xam lu muy saf.
Yow man ngay wax dangaa salte?
Waaw.
Yow xamoo sa bopp de.
Ah, kenn gënu laa salte.
Yebaate ba dee.
Soxna si yow métti nga de, yow métti nga trop.
Na wax ji jeex. May wax ngay jàng tontu.
Ah, yow tamit da ngay jàng mën a laaj, da ngay xam ne man nga fi fekk de. Te sax kër gaa ngi door a neex parce que man dama bëgg ñu am ambiance comme yow. Li moo tax maître El Hadj Diouf neex ma.
Ji du jeex.
Bëgg naa la trop.
Waaw. Kër goo xam te ne boo jugee ci lii dal ci li ci des. Lii yëpp xalaat Kumba la miy bàyyi jooma ñaaw di suuluwee, waaye bu ñëwee ci kër dina xam ne lépp dëgg la, ñu koy lonk muy lonkaat. Kon yow yaa ngi toog ba léegi.
Aw ko ceebee do noo def?
Ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Cool ni.
Alhamdulilah.
Waa ani Kumba, fekkuma ko fi.
Daa dem marché.
Naa ko woo, maa ngi dem.
Ah déedéet nag, déedéet. Ah, toogal yéen nga xaar añ yow tamit.
Damay bañ a dibb ñu ne ma du fi duggee, bàyyi ma dem rek.
Ay déedéet kay, déedéet nag. Ah déedéet waay.
Ah waaw, man dof laa te dof boo gis kër waay la jóge. Bàyyi rek ma dellu sama kër waay.
Mbaa du Soda maama mi ci kër gi?
Soda maama looy waay.
Yéen a mën a laaj. Kooku jàppee leen ko naba ci carte gi.
Bàyyi ma dem, ku ma doon laaj ba Kumba bu ñëwee ne ko naa ko woo.
Waaw, baax na.
Ok.
Jomba ñaaw.
Waaw.
Yow lu tax amoo yar?
Am yar weesuwul ma lay régler sa kër. Lu nga teebu ci kër gi nu mu tudd?
Sekk la, lu xew?
En tout cas daal tilim na, salte na, dal na ngaam, teg si tamit ñuul na.
Xanaa da ngeen am confrontation?
En tout cas daal yàq na duus bi. Xaw ma biir bi day daw, xaw ma, mais sànq ba muy dugg ci kër gi yóbbu na sama fit bi yépp.
Non, booy boobu li muy jaxase si biir bi la moo bari, moo tax du ci jóg. Yàlla njaboot rek. Man Seck damaa yaakaar ni Zimbabwéen la.
Sama yoon nekku ci, xaw ma Zimbabwe, xaw ma sénégalais, waaye maa ngi moom duñu bokk kër gi.
Ah, muy fay may fay ngeen ne duñ bokk kër gi. Yow nag à la fin loo bëgg?
Maa ngi yéen dong, ndax kër gi ñuy suulee lu Yàlla xam doy na. Te moom sax dafa dalul sama xel, daa mel ni daa teg sa jabar bët.
Hey, gis nga nag yow sa jikko di doo si jóg. Nit du ñaaw njort, da ngay rafet njort ñëpp.
Yow boo xëyee dem nga di, man maay nekk ci kër gi, kon lu fi xew xam naa ko.
Waaw, baax na, baax na, dégg naa la.
Waaye sax ana Kumba?
Ah, dégg nga ñu ngi noonu di nodd tisbaar ba léegi ñëwul. Man Kumba kay est-ce que merul sax?
Mer?
Ah waaw, ndax sa ni nga mel nii rek, sa ni nga mel da nga war a changer sa jikko ji. Liñ naan jikkoog borom pax, waaye yow gëm naa loolu nii ngay deewaalee. Man bëgguma dara lu la naqari, waaye warul tax tamit nga may teg fitna saa su ne. Doo ma may jàmm, may sama jabar jàmm.
Lu leer na ne la bii mooy sa ñetteelu jabar. Bii yoon moom bu Kumba demee doo uti ji, man maay ku lay utal. Ndax yow booy tànn doo xool jikko, doo xool dara, na ginnaaw gi baax rek.
Yow ay ree danga, yow ay ree nga ma def. Man ak behind rek. Ponk mu doon ni bàyyam gone bu ndaw la da koy takkal jabar, tolloo guñ ci bañ yegg foofu.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Jomba ñaaw.
Waaw, noo def?
Maa ngi fi rek, maa def. Maa ngi am jàmm.
Waaw, toogal.
Moo damaa yàqamti, damay dem.
Ah.
Waaw. Nday su ma amoon doom ma bëggoon nga tuddal ko suba.
Ah, Ndey Astu.
Waaw.
Waaw, baax na incha allah. Këram lañ koy tuddee.
Waaw, këram nga tuddee, waaw.
Waaw, baax na, dinaa ñëw.
Waa kay, jërëjëf.
Waaw kay, jërëjëf.
Damay dem.
Ok. Te damay daal di, ah, kay xanaa damay ñëw woo. Waaw, woo Bandel rek. Ali Bandel ñaa laay woo rek, ñoo daal di fa yegg. Waaw.
Waaye kan mooy Ali Bandel? Xanaa du doone mu mooy xaritu Kumba bi de. Léegi kooku mooy sa bëkk néeg.
Yow toogal foofu, da ngay xaar.
Mu xam ni caaxaan jeex na.
Waaw, allo. Waaw yow. Waaw yow, nan ngay nekkee ci biir kër gi di ma décroché?
Waaye xanaa sama boy moo la wuyu nag. Mais bañ nga foog ni du ma la jël.
Booy, inte yi ma perte nii, donte bu dee dama koo lebi dinaa ko fay de. Foruma ko de.
Loolu moom garaaw. Yow yaa jooma ñaaw. Man loolu wax ma loolu de. Lan moo xew ba may woo?
Loo koy soxlaa tax mu woo la.
Waaw, musul woo de. Ah, Kumba la jox sama numéro.
Booy, bàyyi laajte bi. Xam nga dafa am booy bu ma doon àndal. Te fan yi dafa dem, moom day taxawal rek, demoon fële dëkk ba, ñu tëj yoon yi.
Waaw.
Léegi nag daa am benn tudd moo war a dem fii suba. Ma bëggoon ñu ànd ci rek, daal di ci yegg. Nga gunge ma.
Waaw, man ay tudd sax waruma ci de.
Booy, tuddoo de. Man xam naa ne ak alifun fanaanul sa bopp. Man maay tudd. Yow danga may accompagner waale maale yooyu rek.
Ah, yow daal bëgg nekk nga bëgg.
Genre yooyu, genre kii yooyu rek la, mais.
Non, waxal rek, yow ku la dunguru ngay war.
Non, genre yooyu rek. Xam nga, xam naa du ñàkk dinaa am lu fa ruuse. Amee lu fa ruus ma jox la ñu ko ataaya.
Ah? Yaa ngi door wax.
Yéen moom du ngeen fecc, Yàlla naa dee. Bëgg a duufal seeni poos te du ngeen nangoo liggéey.
Dëkk bee metti.
Ah.
Du loolu de.
Dëkk bi de moom métti na moom.
Waxuma loolu, andi ataaya bi tey.
Waaye day dégg nga.
Ataaya bi nañ ko teg. Bagage yaa ngi tege, loolu laa mos a boos ma dem sa bopp ci bagage suba yow.
Jóobu ñaaw, kanaa duñu añ. Bëgg nekk, ça va?
Yow kër gi fi mu toll nii yaa fi jigéen te doo dugg ci waañ bi nga jéem a xool def lu ñaañ.
Man danga maa xamee dugg waañ te sa jabar dem suba ba léegi kenn xamul fu mu nekk, lijjanti lu ñu añee. Kon yow yaa ngi soog a teer sa kanam gu ñeme. Yow nan lay joxee suñu dépasse suba ba léegi ngay soog a teer si? Leer na ma ne dangaa am far di ko nëbb.
Yow de xam naa ne boobu nga ma dese woon.
Xamul nu muy def. Mu ni ko taaj ndaw si ni gees gees. Mu ni ko yaay sama saajabaat, woo naa la, woo naa la, ñàkk sama ndey dootu ma ko def.